بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañu ko, ñu ciy jàngat nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla ci àq gi nga xamante ni am na ko ci bépp mbindafoon, muy jaamu ko moom kott walis keneen wala leneen. Mbokku jullit wi le, Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yemoon sax ci buntu woowee nga xamante ni borom téere bi wubbi na ko, tuddee ko min ashirki an yastagiitha bi gayrillahi aw yadcuwa gayrahu. Mu ne dafa bokk ci xaaju bokkaale yu mag yi, nit ki sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, wala bokk mu ñaan keneen ku dul Yàlla. Mbokku jullit wi le, ci mbambastal wi weesu leeraloon nañ la ca kaña la ñaan keneen ku dul Yàlla, wala boog sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, kaña lay nekk bokkaale. Leeraloon nañ la loole ci ay tomb. Xanaa nag rek, mbokku jullit wi, ñu woy ci mbambastal boobee, ndaxte loole moo ñuy gën a déggaloo bunt wi le. Xanaa ñu wax ni, mbokku jullit wi, ni dafa bokk ci yi gën a feddali ni sàkku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, wala boog ñaan keneen ku dul Yàlla ci loo xamante ni kenn mënu la ko may, wala kenn mënu la ca wàllu, wala boog sàkku wàllu ci koo xamante ni néew la, wala boog sàkku wàllu ci koo xamante ni dafa fàddu nekku fi, wala ñaan ku ni men. Luy gën a firndeel ni loole bokkaale la, ñaari mbir. Ba ca jiitu, mbokku jullit wi le, mooy ni bu ñu delloo ci saxaaba yi, muy àndandoo yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wa ridwanullahi alayhim ajmain. Saxaaba yooyu nga xamante ni yonante bi moo waxoon ni xayru naas qarni, ña gën ci nit ñi mooy sama àndandoo yi. Saxaaba yi nga xamante ni Yàlla ak yonantaam dañ leen jël def leen ñuy nattuwaay wi, mooy ni pour nga mën a xam na diw mu ngi ci njub wala nekkul ci njub, nattu ko rek ci saxaaba yi. Saa su méngoo, xamal ni mu ngi ci njub. Saa su féewatloo, xamal ni mu ngi ci réer. Kon boog ñoom ñooy lu arab tuddee al mizan, ñooy balance bi, ñooy nattuwaay wi. Ndax nag borom bi moo waxoon: fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Ñoom yéeféer yi, muy nasaraan yeeg yahud yi ak ñeneen ñu nekkul ñoom, saa suñu gëmee gëm gu méngoog ni ngeen gëmee yéen, bu boobaa nañu xam ne ñu ngi ci njub. Loo cay dégg mooy ni seen ngëm bu wuteeg ni ngeen gëmee, ñu ngi ci réer. Yonent bi gën a feddali ñoo ni ñoom ñooñoo di saxaaba yooyu ñooy nattuwaay wi. Lu méng ak ñoom ci pas-pas, ci ngëmin, ci jaamu ak lu ni mel, loole mooy njub gi. Waaye lu féewat lag loole, loole ab réer la. Yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci xadis bu wér peng ne: wa taftariqu ummati ala 73 millatan. Mu ne sama xeet wii le dinañ wute, nekk ay pàcc-pàcc yu bare bare ba tolloog 73 ay pàcc-pàcc. Kulluhum fi naar, ñoom ñëpp ci safara la ñuy jëm. Moo ni yoonu yooyu yoonu safara la.
Illa millatan wahidatan, ba mu des rek benn groupe ci ñoom, benn mbooloo ca ñoom, benn kuréel ca ñoom, ñooñu rek ñooy mucc. Ba mu waxee loole, ñoom saxaaba yi ñu laaj ko, qaalu man hiya ya rasulallah? Waaw, groupe googee, kuréel googee nga xamante ni ñoom la ñu seppi ci kuréel yu réer yi, ñoom ñooy mucc, mooy ban kuréel? Mooy ban kuréel? Qaal ma ana alayhi wa ashaabi, mooy kuréel gi nekk ca li ma nekk man ji, man mi muy rasulullahi Muhammad ibn Abdillahi alqurashi, salawatu rabbi wa salaamu alayhi, wa ashaabi, ak sama àndandoo yi. Kon ñoom ñooñoo ñooy balance bi. Sahaaba yooyu, mbokku jullit ñi, seen jamono léeg-léeg ay tartar doon na leen dab, ñu dund dund goo xamante ni gu métti, ay fitna, ay tartar. Léeg-léeg doon nañu am ay soxla yu mag a mag, bëgg mu faju. Waaye ànd ak loolee yëpp, mbokku jullit wi de, kenn musul toxal, te kenn nag du toxal ba bis penc di taxaw, ni kenn ca ñoom, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, kenn ca ñoom mës na ñëw ci bàmmeelu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moom mi nga xamante ni mooy sangu doomu aadama yi, moom mi nga xamante ni moo ëpp martaba ci doomu aadama yi, moom mi nga xamante ni Yàlla teral na ko teral goo xamante ni musu ko teral ñi ko jiitu, musu ko teral ñi jamonoonteeg moom, te du ko teral keneen kuy ñëw ci ginnaawam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye ànd ak loolee yëpp, musuñu toxal ni bëtu kenn ci saxaaba yooyu mës na xonk, ab soxla dab ko, naam, wala bokki ay tartar dab ko. Kenn ci ñoom, du mag, du ndaw, du góor, du jigéen, musuñu toxal te duñu toxal ba yawmal qiyaama ni mas na ñëw ca bàmmeelu yonent bi boobee, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, sakku ca moom mu wallu ko wala ñaan ko soxlam. Kenn ci ñoom saxaaba yooyu musul tollu diggante wala boog ami tartar yu ko dab ci àdduna, mu ñëw ci Abubakar Siddiq, nga xamante ni xeet wii bal xeet yëpp moo ci gën gannaaw yonante yi, ñëw ca moom, sakku ca moom soxlam. Xoolal, ci jamono Abubakar dund nañu ay tartar yu mag a mag. Bokk na ci tartar yooyu, ba yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi faatoo rek, ñenn ci kuréelu arab yi daal di deltu ginnaaw, murtad, muy fitna gu mag a mag, fitna gu mag a mag juddu léegi léegi gannaaw gi yonante bi gaañoo, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kenn ci ñoom sahaaba yi, boobu àdduna lëndëm na kurus, mosul ñëw ci Abubakar di sàkku ca moom mu wallu ko ca loolee. Kenn ca ñoom mosul ñëw ci Abubakar ne ko am naa soxla nangam sangam, may ma soxla boobee. Sahaaba yooyu am na ay feebar yu leen dal, muy tubaab tuddee épidémie, lu mel ni corona ak yu ni mel. Am na yu daloon sahaaba yi ba ñenn ci ñoom ca la ñu faatu. Waaw, mu nekk feebar yoo xam ne ni lëmbee àdduna gi jamono joojo, ñu bari faatu ci. Naam, kenn ca ñoom musul ñëw ci bàmmeel yonent bi sàkku ca wallu, wala kenn ci sahaaba yi, du Abubakar, du Omar, du Usman, du Ali, ñu ñëw ca ñoom ngir ñu wallu leen ca loolee. Waaye li fi nekk mooy bu loolee doon dal sahaaba yi, ñu am soxla wala boog di dund ay tartar, dañu doon dellu ca Yàlla subhanahu wa taala, sàkku ca moom mu fajal leen seen soxla boobee, sàkku ca moom mu wallu leen, moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax xam gi ñu xam ni sàkku yu ni mel ci keneen ku walis Yàlla subhanahu wa taala, loole bokkaale la, loole dafa wuteeg li di wéetal Yàlla gi ñu ko war a wéetal. Muy benn. Kon boog, bu ñu gisee ay kuréel yu askanale lislaam ñoo xamante ni li war a nekk seen nattuwaay mooy doxalinu saxaaba yi, gëminu saxaaba yi, deminu saxaaba yi, ñu gis ni ci buntu wii de di buntu bi ëpp solo ci diine ji, ñu wuteeg ci saxaaba yi, loole da lay woon ni li ñu nekk ñoom nekkul tawxiid, li saxaaba yi nekkoon mooy di tawxiid. Muy benn. Ñaareelu mbir mi gën a feddali ni ñaan keneen ku dul Yàlla ci loo xamante ni kenn mënu ko maye ku dul Yàlla, ñaan ñi nga xamante ni faatu nañu wala faddu nañu, Wala boog sàkku muslu ci ñu ni men, loole bokkaale la. Li gën a firndeel loole moo ni bu ñu delloo ci lu ñu Alquran nettali, mooy ni bokkaalekat yi jiitu woon ci jamono yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bu leen tartar àdduna doon dab, méttit méttit ak njàqare dal leen. Aha, bu boobaa ci jamono yooyo dañu doon dellu ci Yàlla moom kot, ñaan ko, diis ko seen soxla boobee, ñaan ca moom wala ñaan ko moom mu wallu leen ca loolee. Yàlla mooy wax ci barab yu bari, bokk na ca li mu wax ci suratul An'am, mu ne: qul, wax leen ñoom. Li nag Yàlla muy wax yonent bi na ko beral, wax leen ko ndax aw lay la seen kaw, aw lay la seen kaw. Man yunajjikum min zulumaati albarri walbahr, kan moo leen di muccal, kan moo leen di muccal boo leen demee ba lëndam lëndëmu jéeri ji muur na leen, wala lëndam lëndëmu géej gi? Mooy lan? Boo leen demee ba nekk ci ay xat-xat, ay njàqare yu métte mét, moo xam yéen a ngi ci jéeri ji wala ci géej gi, kan moo leen muccal? Tad'uunahu tadarruan wa xufya, ngeen koy ñaan jamono joojo, aha, di ko ñaan moom, di ko woo moom borom bi, tadarruan, aha, di ko toroxlu, di ko toroxlul, wa xufya, ànd ak tiit googe ngeen tiit, ragal gi ngeen ko ragal moom. Lan ngeen di wax jamono jooy? La in anjaana min haadihi lanakunanna min ash-shakirin. Jamono jooju da ngeen naan: ah, Yàlla de bu ñu muccalee ci tartar yi, ci njàqare yi, bu boobaa dinañ ko sant, mooy dinañ ko wéetal, jaamu ko moom kot walis keneen, nañu mucc rek. Yàlla nag ne yonante: qulillahu yunajjikum minha. Fitna yooyo, lëndam lëndam yooyo, njàqare yooyo, Yàlla rek moo leen ci muccal. Wa min kulli karb, moom moo leen di muccal ci njàqare yooyo ak bépp njàqare gi leen dal. Thumma, ginnaaw loolee nag, bu leen muccalee ba pare ba noppi, antum tushrikuun, ngeen kay bokkaale. Xoolal mbokku jullit wi lee si Alquran al Karim dalee leeral leeral gu ber ni bokkaale ya kat ya jiitu woon, ñoom de ci jamono tartar, méttit méttit, njàqare, bu jamono jooju dañ doon wetal Yàlla, ndax xam gi ñu xam ni kenn yorul ci loxoom njariñ, kenn yorul ci loxoom mën a dindi njàqare dàq ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee lu mu lay wan mooy ni kon boog ci anam yu mel nii, wala boog ci xaal yu mel nii, wala boog ci tolluwaay yu mel nii, képp koo xamante ni wëlbatiku na moom dem ci keneen ku dul Yàlla, dem ci keneen ku dul Yàlla, boobee bu boobaa bokkaale na. Te lii nag dafa am. Gis nga ñi jiitu woon, Abu Lahab, Abu Jahlin, ñi nga xamante ni leer na leer goo xamante ni lëndëm dootu ko dàpp, ni ñooñu safara la ñuy dëkk des fa. Ñooñu ndiga ñooñu li ñuy bon bon yëpp, bu seen bët xonkoon baatu na lëndëm kurus, buntu yëpp tëju, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaw, kon nan la aduna mën a dawee dawee daw ba kii askanele boppam lislaam, naa mu ngi julli, naa mu ngi woor, waaye bu lu ni men bu ko dalee fàtte na Yàlla, jëm ci sëriñ sangam, ci bàmmeel sangam, jël na roppalaan, jël na oto, jël na watiir, dem ci bàmmeel diw ak diw di ko woo, jàpp ni kooke moo ko mën a xëcc génne ko ci lu mu nekk. Ku ni men ci buntu bii Abu Lahab raw na ko, ci buntu bii Abu Jahlin raw na ko, ci buntu bii ñooñu gën nañ ko demin. Te ñooñu, yaa xal islam, bokku julit bi, ku ñu gëm demin yow de way nga mbéy. Naam, bokku julit wi de, lii bu leeree sa bopp, mën nga laaj nag ne waaw, ndegam mbir mi leer na, Alquran leer na leer goo xamante ni lëndëm dootu ko dàpp, sunna si yonent bi leer na leer goo xamante ni day nayi nayi ba yawmal qiyaamati, ne aha, ñaan keneen ku dul Yàlla, loolee bokkaale la. Di sa soxla keneen ku dul Yàlla ci loo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul Yàlla, loolee bokkaale la. Sakku muslu ci keneen ku dul Yàlla, moo xam mu ngi dund, moo xam aha ku faatu la, moo xam ku teew la, moo xam ku teewul, yooyo bokkaale la.
Ci niñ ko faram fàccee. Waaw, laaj bi sampu fii mooy nga ne waaw, ndigam mbir mi leeree na ni, kon boog lan moo yóbbee nit ñi ak mbir mi ni mu leeree ba ñu tabbi nag ci bunt bi ci ñumte gu mag goo xamante ni dabu ko fii la mën a nekk, munu nekk àlaxira, mooy génn ci ba set delluwaat ci tawxiid rek mooy dabu bi. Waaw, lan moo mën a dugal nit ñi gannaaw gi Alxuraan leeree duut baaraam ne mbir yi bokkaale gu mag la, te ku ci tàbbi summeeku na ci mbubbu lislaam? Yonent bi feddali ko ci ay wax yu bare bare, ay jotaay yu bare bare. Waaw, lan moo mën a dugal nit ñi kon boog ci buntu bi ginnaaw gi aha jant bi leeree nañ ñi? Mbokk jullit wi, tontu laaj woowee te am na solo, ndax xam li jur jàngoro gi moo lay mën a may nga mën a faj jàngoro gi. Te lii nag jàngoro gënu ko nekk jàngoro, lii tooke gënu ko nekk tooke, ndax day yàq sa àdduna, waaye li ci ëpp, li gën a garaaw ci mbir mi mooy day yàq sa àllaaxira. Tontu laaj wi mën nañ ko teg ci ñetti tomb wala boog ñeenti tomb. Bokk jullit wi, naam, Alquran leer na àdduna ci mbir mi, mu leer nañ ci barab yu bare. Naam, yonent bi leeral na mbir mi ci ay hadis yu dul jeex, waaye nit ñi li leen tabbiloo ba ñuy jaamu keneen di seen soxla yoo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul rabbu samawati wal ard, borom asamaan yeeg suuf si, ba ñu sàkku ci wàllu keneen koo xamante ni munu leen dara ci loole. Ay mbir la ba ca jiitu mooy ñàkk xam lislaam, mooy ñàkk a jàng lislaam, surtout nag jamono joo xamante ni nit ñi dem nañu ba xam-xamu lislaam doyadil nañ ko, xam-xamu lislaam wan nañ ko ginnaaw, jàpp nañu aha li yewandal seen dund yeneen xam-xam la, yeneen mbir la, waaye du jàng Alquran, jàng sunna. Ba ñu defee nu ni mel, surtout nag ba ñu réeree buntu bu gën a mag ci diine bi nga xamante ni mooy nëslaayu diine, mooy lan? Wéetal gi ñu war a wéetal Yàlla, jaamu ko moom kot, xam ko ci ay xaajam, xam li koy dëgëral du ko duufal ak li koy wàññi wala boog li koy yàq. Ba ñu réeree yooyoo mbir, ah boobee la jàngoro gu ni mel nag wala ngaan dugg ca ñoom. Kon boog comme lu magum l'islam bi waxoon, aljahlu daa un qaatil. Naam, réer, ñàkk xam, loole de feebar guy rayee la. Te feebar googe, mbokk jullit wi, dinañ la xamal fii mu leer nañ ñi de li muy njëkk a rey ca yow mooy sa pas-pas. Li muy njëkk a rey ca yow mooy wéetal gi nga war a wéetal Yàlla. Te loolee bu deewee, ah bu booba comme li ñuy wax rek, carcasse ngay nekk, oto goo xamante ni amul moteur, amul dara dara dara, dafa taxaw nii rek, booy laal muy daanu, booy laal mu daanu. Kon boog sabab bi jiitu ci tabbil nit ñi ginnaaw gi Alxuraan ñëwee leeral mu leer, sunna ñëw leeral mu leer, buntu wile sabab bi jiitu ci bi tabbil nit ñi ci ñuy woo keneen, di ñaan keneen, di sakku ci keneen wallu wali si Yàlla, ba tabbi ci bokkaale ga gee nga xamante ni alkande gu mag la, mooy ñàkk xam, ñàkk a jàng, wëlbatiku wan ginnaaw xam-xamu lislaam. Ñaareelu tomb bi wala boog ñaareelu sabab bi mooy lan? Mooy màggal nag bàmmeel yi, rëyal bàmmeel yi, màggal bàmmeel yi ak ñanca suul. Màggal bàmmeel yi ci lan? Dem taaral ko, def ci lampak yi yu ni mel, muy na yi na yi, tabax ko, karale ko yu ni mel, taaral ko taaral goo xamante ni ñenn ñi kër yi ñu yeewoo aha di fa fanaan menul lu ni mel. Taaral ko taaral goo xamante ni day mujj nekk fitna, day mujj nekk fitna ci ki nga xamante ni des na gudd aliwee. Loolee nekk nag wasiila, nekk benn aha yoon wu ñu xàll nag ngir lan? Ngir alak nit ñi, ba nit ñi jàpp ni ñu ni men màgg nañu ba ñu tabaxee nii seeni xabru, taarale ko nii, ñii daal dañu war a am place bu rëy a rëy ca Yàlla, nañ leen di suñu soxla, ñi ñooy gaay ñu baax ña. Waaw, kon boog bokk na ci sabab yi mooy li ñu def ci bàmmeel yooyu ci alal, ci taar, ba mu nekk fitna, ba nit ñi jàpp ni ñu ni men dëkk ci wala boog nekk ci barab gu ni men, ñii daal mën nañ leen di suñuy soxla, wala boog ñii bu ñu demee ba tar tar jàpp ñu, nañu dellu ca ñoom.
Ñetteelu sabab bi, mbokku jullit wi le, mooy nag luñ tuddee alxuluw fi salihin, mooy ëppal ci ñi ñu jàpp ni ñu baax lañu, ñi ñu jàpp ni baax, ëppal ci ñoom ba ëppal gi yóbbu leen, yóbbu leen ba ñu fas ci ñooñu ne ñooñu Yàlla may na leen ñuy doxal adduna bi, mën a faj yi soxla, mën a maye, mën a xañe, mën a alake, mën a ak yu ni mel. Loolee aha bokk na ci sabab yi. Ñeenteelu sabab bi, mbokku jullit wi, mooy nag ñi nga xamante ni dañoo mbubboo sol yére borom xam-xam, sol mbubbu yére borom xam-xam, aha, ba nit ñi def leen ni delluwaay, waaye ñu nekk ñoo xamante ni ñu teggi yoon lañu, ñu nekk ñoo xamante ni ñuy réeral nit ñi lañu, di leen taaral lépp loo xamante ni baaxul. Ñi nga xamante ni aha seen tànk mooy lan, xar nañu seen tànk tubéy ngir woo nit ñi, ñi nga xamante ni jànguñu, woo leen ci lan? Jaamu keneen ku dul Yàlla. Tuddee nag loolee, tuddee ko sol, solo ko mbubu lan? Mbubu lislaam, mbubu wormal nit, mbubu nangam ak sangam, tur yoo xamante ni barraqa, tur yoo xamante ni day nayi nayi, waaye li ca biir mooy lan? Poson la, mbokk jullit wi. Naam, kon li yonent bi waxoon rek ci Masiixu Dajjal, maa'uhu naar wa naaruhu maa. I wallahi, kon li yonent bi waxoon rek ni Masiix Dajjal bay ñëw ci mujj jamono dina yore ndox, yore safara. Mu ne safaram boobee mooy ndox, waaye ndoxam googee mooy safara. Ñii noonu la tuddee ay tur yoo xamante ni nangam ak sangam, ñii ñooy diw ak diw, ñii ñooy nangam ak sangam. Wax yooyu yëpp taaru ci kanamu ko xamul, waaye mu nekk loo xamante ni poson la goo xamante ni dañ ko peinture lem. Ñooñoo yóbbu nañu ñu bare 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 te ñe faatoog des ci kaw suuf, ba ñu dem bay jàpp ni ah, comme que ñii ñooy borom xam-xamu réew mi, ñii ñooy dellukaayu nit ñi, ñii ñooy borom tarixa yi, ñii ñooy doomu diw ak diw, ñooy seen maam moo defoon nangam ak sangam, te lii la ñu wax, ñii ñoo ñu jàng ñi wax nañ ni loolee dara nekku ci, kon dara nekku ci. Ñoom ñëpp ñu watatu dem ca bàmmeel ya, wala di woo ñoo xamante ni nekkuñ fi, faddu nañu, jàpp ni ñooñoo leen mën a fajal seeni soxla, wala boog génne leen ci aha musiba yu leen dal, wala lor yu leen dal, wala njàqare. Déggal kenn ci ñoom, déggal kenn ci ñoom muy wax, te kookee ku siiw la, ñu tuddee ko Ibnul Haaj al Maliki. Téereem siiw na foofee ci dëkk wa, moo bind al Madxal. Kookee dafay wax wax jox doy waar, mu ne nit ki thumma yatawassalu bil anbiya alayhim assalaam ila Allahi fi qadaai xawaijihi wa yastagiith bihim wa yatlubu minhu alxawaij, wala siyama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu la yaxiib man istaana bihi aw istagaatha bih. Xoolal wax ju ni mel rek. Mu ne waa ji daal na def tawassul ci yonent yi. Dina ñëw ci kalam ci bunt yi lan lañu namm ñoom ci tawassul. Naam, mu ne nag pour ñaan Yàlla ay soxlam, mu ne na sàkku ci ñoom, ñoom yonent yi, na sàkku ci ñoom aha ñu wallu ko, na ñaan, na leen ñaan aha ay soxlam, surtout nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xamante ni aha sàkku na ndimbal ci yonent bi wala sàkku ci moom mu wallu la, kookee du masa rëccu, du masa rëccu. Lii téere la goo xamante ni fees na dëkk boobee. Nit ku ko jànga te xamul lan mooy tawxiid bi Yàlla in wax ci Alquran, yonent bi wax, nu muy def du dul sànku bu ko Yàlla yërëmul. Keneen ci ñoom ñu tuddee ko Kawsari, muy wax wax joo xamante ni ñu bari ci nit ñi ñu ngi ko fas. Mu ne alwali, mu ne kii di waliyu bi fi dunya, la fekk mu ngi dund, ka sayf fi ximdihi, dafay mel ni jaase boo xamante ni ñu ngi ko dugal nag ci mbuusam. Muy ni do jaase boobee njëriñam day des, dina am njëriñ waaye day des. Mu ne fa ida maata, waaye bu deewee nag, tajarrada minhu fa yakunu aqwa fi tasarruf. Allahu akbar, allahu akbar. Mu ne waaye bu deewee nag dañ koy génnee ci mbuus bi. Léegi nag ci lay gën a mën a jam, ci lay gën a mën a gor, ci lay mën a gën a kaza wa kaza.
Mooy ni waliyu bi, ñoom jàpp nañ ni waliyu bu deewee sax lay gën a mën a njëriñ nit ñi. Lii mooy ñu ñii nga xamante ni sol nañu mbubu l'islam, bal yemuñu ca loole, sol mbubu borom xam-xam te nekk nag yàqkat yu mag. Ñii zayyanu al-batil wa daawu nnaas ila shirk. Ñii ñoo raf taaral nit ñi aha neen gu mag gii, woo leen nag ci bokkaale. Yii, mbokk jullit, mooy sabab bi. Moo tax man ak yow ak keneen koo xamante ni yitteem mooy lan? Dundu Alquran ak sunna, dundu jëmbal tawhid. Waaye nag dëkk googee Yàlla tuddee, ñu tuddee Sénégal, nekk dëkku tawhid, yii lañu war a songu, bàyyi leneen lu ñuy wax, songu lii. Lii mooy doomu jàngoro bi, lii mooy doomu jàngoro bi, mooy jàngal nit ñi tawhid. Ndaxte nag ñu bare ñu ngi tàbbi ci loole ndax ñàkk xam l'islam, wesaare xam-xamu l'islam, xeetal nit ñi ci xam-xamu l'islam ba ñu xam ni xam-xamu l'islam nekkul loo xamante ni pour moolu rek la. Booy moolu rek nga koy xam-xamu l'islam moo lay mooy lampadaire bi, mooy lay leeral yoon wi nga war a aw ci àdduna ak alaxira. Xoolal nit, dëkk, mbooloo, groupe bépp boo xamante ni niitu na ci lamp boobee, àdduna gu leer lay am, alaxira nag kenn waxu ko. Waaye groupe nit boo gis ñu dëdd loolee, niitoo leneen, dañuy niit lu ñu gën a niitoo gën a nekk ci lëndëm, di gën a mën a faqastalu fii ci àdduna asamal ak alaxira. Kon boog li jiitu mooy jàngal nit ñi lislaam. Ñaareel bi mooy lan? Wan nit ñi ni bàmmeel yooyoo nit ñi aha di peinture ak di karolek di defi lamp ak yu ni men, yooyoo dafa xaram, moytuloo ko nit ñi ba ñu bay ko. Ñetteel bi mooy lan? Deltuloo nit ñi ginnaaw ba ñu ëppal ci ñi nga xamante ni jàppee nañ leen ñu baax, xam ne ay nit rek lañu. Aha, mënuñoo weesu doomu aadama la Yàlla may doomu aadama muy digg wi, yemale ko foofe, foofee lañ leen war a yem ak ñoom. Ñeenteel bi nag mooy aha songu ñi nga xamante ni ulama u sow, mooy ñi nga xamante ni sol nañu mbubb l'islam wala boog mbubb xam-xamu l'islam, te nag di njaxas melas, di woo nit ñi ci lan? Ci bokkaale Yàlla. Wane ni ñii li ñuy wax wala bind ko seen téere lépp ay neen la, indi ay alxujaj addaamiga, mooy lay yi nga xamante ni mooy nërmel seen wax yooyu yëpp. Moo xam wax joo xamante ni dañ ko mool ci téere wala dañ ko aha wax ñu taataan ko cib cassette wala cib vidéo, wane nit ñi ni lii aw neen la, indi ko nag aha xujja xujja xujja, nekkul yuuxu rek, mais wax la goo xamante ni dañ ko tibbee ci Alquran ak sunna. Alquran ak sunna lu mu songu daaneel ko. I wallahi, i wallahi, mbokk jullit ñi, lii di bokkaale Yàlla ci buntu wi mooy buntum ñaan ak buntu sakku wàllu, lii wane ni neen la bëri na, mbokk jullit ñi. Lii waa ji wax ne waliyu bu deewee, bu faatoo ci lay gën a mën a njëriñ nit ñi, muy waxi neen, muy waxi neen. Lu ko neenal bëri na, mbokk jullit bi. Waaye balaa ñu yëkkati jotaay bi, bu soobee Borom bi, nañ ci junñi benn rek. Mooy lan, mbokk jullit bi? Man ak yow xam nañu ni Isa ibnu Maryam nekk yonant bu mag, bokk na ci juróomi yonant yi yëpp lees ci yonant yi. Isa ibnu Maryam, Alquran leeral na ni Yàlla jox na ko ay xarbax yu doy waar, yu doy waar. Naam, yow yaay jàng ci Alquran, mbokk jullit wi, ne Isa ibnu Maryam alayhi salaam doon na jël ban, aha, doon na jël ban, tabax ko, tabax ko ba jox ko aha jëmmu picc wuy naaw. Ginnaaw gi mu wof ci, mu nekk picc ci kattanu Borom bi subhanahu wa taala. Isa ibnu Maryam doon na fekk ñu yore yenn laago yi, aha, mu faj leen ci kattanu Yàlla. Isa ibnu Maryam doon na fekk koo xamante ni faatu na, mu dundal ko ci kattanu Borom bi. Kii bari nañ kawteef. Waaye nag ànd ak loole yëpp, ànd ak loole yëpp, xar baax yi nga xamante ni Yàlla mayoon na ko, ba ab mbooloo jógee di ko jaamu moom Isa, ab mbooloo ba ñu jógee, bu ñu amee seen soxla diis ko ko moom Isa ibnu Maryam.
Ab mbooloo ba ñu jugee, bu ñu nekkee ci xat-xat, aha, sàkku ci moom mu wallu leen, Yàlla subhanahu wa taala dafa tere loole. Xamal ni loolee ñuy def noone, loole ak weddi la, kufrun. Moo tax mu waxoon wax ja siw ja ci Alquran, wax ja leer: wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri baada id antum muslimun. Mu ne moom de du leen digal, du leen digal, amul yonant buy def loolee, du digal nit ñi ñu jël malaayka yi wala yonant yi def leen, aha, ñu ñuy jaamu walis Yàlla. Arbaban yaani maabudin, ñu ñuy jaamu walis Yàlla. Ndax ak yonant, ndax ak yonant, xel mën na jàpp ni aw yonant dina ñëw di digal nit ñi ñu ne ñu kéeféer, ndax wax nit ñi nañu jaamu keneen ku dul Yàlla. Mu ne yaa ngi leen di woo di leen digal ci lan? Ñu nekk ñu weddi Yàlla. Mu ne nag ak ndax ak yonant, xel dina jàpp ni ab yonant dina ñëw di digal nit ñi ñu weddi ginnaaw gi nga xamante ni jébbalu nañu seen borom, jaamu ko moom donc nekk ay jullit. Tontu bi mooy déedéet. Gis nga Isa boobee, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ñi koy jaamu wala boog ñi koy ñaan seeni soxla wala boog ñi nga xamante ni ñuy sàkku ci moom wallu. Yàlla mu ne: ataabuduuna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala nafa. Ndax da ngeen di jaamu, ndax da ngeen di jaamu loo ci dégg? Kon boog sàkku wallu ci keneen ku dul Yàlla, ci loo xamante ni Yàlla rek ko yelloo, ñaan keneen koo xamante ni du Yàlla ci loo xam Yàlla rek ko mën a may, loolu jaamu la. Tuddee ko nu la neex, wasila ak nangam ak sangam, Islam mu ko tuddee jaamu. Yàlla nag nee na: ataabuduuna min dunillah, ndax da ngeen di jaamu keneen walis Yàlla, maa la yamliku, te kooke munulu leen, yorelu leen, lakum darran wala nafa. Mu ni Isa ànd ak li ko Yàlla may yëpp, du leen njariñ, du leen lor. Kon nekkul koo xamante ni war nañ ko ñaan ay soxla, nekkul koo xamante ni war nañu sakku ci moom wallu. Waaw, bu nekkee lii la ñuy wax ci Isa, lan la ñuy wax ci diw ak diw? Lan la ñuy wax ci diw ak diw? Buñ daan wàllu la, wala moo sos tarixa bi, wala maama mooy sant nangam ak sangam, wala mu ngi dëkk dëkk sangam. Loolee lees gu mu mënti am, lees gu mu mënti am, dàll bu Isa doon sol moo ko gën. I wallahi, i wallahi. Kon lu Ibnu Mubarak waxoon rek, ba ñu ne ko diggante Muawiya ak Omar Ibnu Abdul Aziz kan moo gën? Mu ne ko la gubaar, mu ne leen: la gubaarun fi anfi Muawiya wa huwa yuqaatilu maa rasulillah afdal min Omar Ibn Abdul Aziz. Mu ne pënd gu dugg ci bakkenu Muawiya, fekk mu ngi ànd ak yonent bi di jihaad, di xeex ci yoonu Yàlla, moo gën Omar ibn Abdul Aziz. Loolee it la ñuy wax ci ñii ñu jël jox leen àqu Yàlla yi, di sàkku ci ñoom wallu, di leen ñaan ci loo xamante ni kenn moomu ko ku dul Yàlla. Ñooñu de, dallu Isa ibnu Maryam, dallu Isa ibnu Maryam bi mu sol di ci woote ci yoonu Yàlla moo leen gën. Te Isa moomee amul loolee. Mbokk jullit ñi, wax ji des na, xanaa ñu negani ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala ngir yeggali ko, incha Allah. Ndaxte nag buntu wi, mbokk jullit wi, kon ni nga ko waxee woon rek ci tàmbali buntu wi, buntu ko am solo la, buntu la goo xamante ni ñooñu Iblis yi ak nuwaabam, mooy ñi ko toogal ci àdduna. Buntu wi la ñuy jéem a ubbi ngir lan? Réeral ci ay nit, sànq ci ay nit yoo xamante ni lakk jeexalu leen. Te man ak yow nag, li ñu war mooy fay daay daayu bokkaale. Man ak yow, li ñu war mooy lan? Geetaru taxaw temb ba kenn du yàqal jullit ñi seen diine. Te loolee nag la ca jiitu mooy lan? Defar suñuy pas-pas, waaye nag jéem a jooxe lu ñu mën ba nit ñi seen pas-pas mucc ayib. Moo tax buntu wi dinañ ci taxaw lu xaw a yaatu ba mu leer nañ ci man ak yow, ba ñu mën a muccal suñu bopp, waaye it leeralal suñu mbokku jullit ñi nga xamante ni li leen yitteel mooy lislaam. Waaye nag musiba bi leen dal mooy ni dund ci barab goo xamante ni ñu bare Ñuy addu di wax, ñu ngi ci leneen, ñu ngi ci leneen lu wuteeg l'islam gi nga xamante ni yonent bi indi woon na ko, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nekk ci moom sahaaba mi, Alquran leeral ko, sunna leeral ko. Hada wal ilmu inda Allah wa salawatu rabbi ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci Alquran ak sunna, may ñu tawxid goo xamante ni bu mucc ayib la, du am lu ko loofal, waaye du am lu ko yàq. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mu dundal ñu ci, rey ñu ci, dekkil ñu ñu ànd ak yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi jiitu, yal na leen Yàlla jéggal seeni bakkaar, yaawi seeni bàmmeel, sëmbaltal si ay xewalam, leeral ko, yërëm leen ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Suñu dëkk woowee di Sénégal, yal na ko Yàlla def dëkku tawxiid, yal na ko Yàlla def dëkku sunna. Lépp loo xamante ni mandarga la bokkaale, yal na ko Yàlla randale dëkk woowee. Lépp loo xamante ni mandarga lii di lu ñu sos la ci diine muy bida, yal na ko Yàlla sorel dëkk woowee. Doomu dëkk woowee, askanu Sénégal, yal na Yàlla dëppale seen xol ci dëgg nag. Yal na Yàlla feesal xol yooyu lii di tawxiid, lii di ragal Yàlla, lii di bëgg Yàlla, lii di bëgg yonent bi, lii di bëgg sunna. Yal na Yàlla aar leen ci bépp lépp loo xamante ni day xajamal seen mbirum diine, wala mu yàq ko, wala mu xajamal seen mbirum àdduna, wala mu yàq ko. Ñi Yàlla nag jiite ci dëkk woowee, yal na leen Yàlla sàmm, may leen xel gu nay ak xol gu leer, ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy xalaat wala boog ñu ngi mbébét teg ko ca, doxal ko ci dëkk wooye, mu nekk loo xamante ni lu mucc ayib la, nekk lu Yàlla gërëm, nekk loo xamante ni mooy njëriñu askan wi si seen wàllu diine ak àdduna. Yal na leen Yàlla may aafiya. Lépp loo xamante ni buñ ci duggee, mu salfaañe mbir yi, moo xam diine la, moo xam àdduna, yal na Yàlla dox seen diggante ñu dugg ci mbir mu ni men. Képp koo xamante ni bu leen jegee da leen di xiirtal ci ragal Yàlla, ragal Yàlla, dellu ci téere Yàlla wi ak sunna Yonent bi, tënku ca loole, kooku yal na ko Yàlla jegeel ñu ni men. Waaye képp koo xamante ni bu leen jegee ci beneen yoon la leen di xuusloo, yal na Yàlla dox seen diggante ku ni men. Yal na Yàlla bëril Sénégal borom xam-xam yoo xamante ni yu ragal Yàlla lañu, waaye yu tënku ci Alquran ak sunna lañu, waaye yu tënku lañu ci dégginu magum lislaam yi, waaye it ñu farlu lañu ci lan jëfe li ñu xam, waaye ñu farlu lañu ci jottali ko xeet wi. Buñ ci wut nag place wala palto wala tur wala mandarga wala yu ni men, waaye ut ci rek li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ngir rek kaddu Yàlla, diine Yàlla féete kaw beneen kaddu wala beneen diine, ngir sunna Yonent bi féete kaw beneen yoon. Aha, ñu ñaan Yàlla nag mu nangu yooyu ñaan. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bidinihi ila yawm alqiyama. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.